Mais président Ousmane Sonko, mbokk yi, mu ngi leen di nuyu parce que avocat yi bi ñu ko seetee ñëw rendre ñu compte, joxaale ñu message am. Ñu ne ñu ñoom bi ñu demee dañu triste, désolé, fekk waaja di ree. Man di nit ki def maa yéem. Ñu fekk ko muy ree di leen dalal, na leen nag xeex bi day dooraa door, li premier mi-temps la woon, loolu la leen wax. Mu ne lii premier mi-temps la woon. Donc nekk ci forme, macha Allah, parce que waa ji dimension bi mu nekk, patriote yi bu ñu ko xamoon dañuy tëgg sabar di def lu leen neex te xam ne ala kulli xaal 2024 le projet PASTEF mooy tegu ci bopp réew mi, mënuñ ci dara.
Dama yërëm ñenn ñi parce que projet bi daje palais du complot mënu koo tere yegg, woo ay magistrat di complot mënu koo tere yegg, nommé ay chef gendarmerie ak police ñu lay jox assurance mënu koo tere yegg, dem France ngemb la ak keneen ku muy doon mënu koo tere yegg. Lenn rek moo mën a tere projet bi yegg mooy ñun waa projet bi, ñun suñu bopp. Gannaaw Yàlla, ñun rek ñoo mën a tere projet bi yegg su dee defuñu li ñu war a def, mooy fàtte xiiroo ngaayoo yi, bañ a nekk ci débat détail yi, xam fi ñu jëm, jublu ci liggéey bi. Te liggéey bi weesuwul duggaat ci dëkk bi ak ci àll bi surtout. Sénégal yëpp laay waxal nag, dañoo nekk ci lu tubaab di wax croisée des chemins, mooy célébé yoon. Ci loolu la ñu nekk. Bu ñu juumee ci yoon bi rek, xam nga autoroute yenn saa yi boo sort de jëlee mauvaise sortie bi, il faut nga def détour bu sore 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 balaa nga mën a yéegaat ci autoroute bi. Li ñu daloon nag à l'indépendance mooy dañoo jëloon mauvaise sortie, moo ñuy tax ba tey jii. Gëm naa ni conditions yi réunir na, te bu kenn jàpp ni jëmm Ousmane Sonko moo ko réunir, tuuti naa ci trop trop trop. Dafa fekk Sénégalais yi fi daje ñëpp ak les milliers et milliers voire millions de Sénégalais yu gëm projet bi, kenn ku nekk ci moom ko yoroon ci boppam ba pare. Il fallait juste benn cadre boo xam ne mun na dajale ñooñu ñëpp. Moo tax nag war nañoo fexe ba bu ñu jël mauvaise sortie bi cette fois-ci aussi. Waaye dama bëgg Sénégalais yi ñu bañ a tomber ci manipulation wu classe politique bi fi nekkoon ak ni ñu mel, nga xam ne seen lépp deal la ak luubal ak complot, foog ni askan wi nërmeelu nañ, xamuñu. Bu ñu nelawee ba tombewaat ci piège boobu, gaaral naa leen ni 50 ans yi di ñëw dina méttiwaat trop ci ñun. Moo tax man gëm naa ni askan wi yeewu na, kenn mëntu koo nax. Dañu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politique ci jamono bàyyi ba jamono maam sax, ñoom jàpp nañ ni fi ñu toll nii en 2021 23 noonu la ñu war a mën a continuer politique. Mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir, xool nu ñuy séddooy réew mi, seen yoon newul ci askan wi. Mënoon nañu reyante, mënoon nañu saagante, mënoon nañu dóorante, waaye bu desee lu dul séddoo réew mi, ñu dajewaat naxante, ñu kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ci am. Bàyyiwaat ndaw ñi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat waajur yi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat réew mi muy nërmeelu, ñu gën a ñëw, gën a perpétuer, gën a saxal système bi fi newoon, mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew. Dil ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo, ba déggoo ci li ñuy déggoo, te lépp nag lenn rek a ko waral, mooy lu ñuy def ko Ousmane Sonko du jël réew mi, lu ñuy def ko Ousmane Sonko du doon candidat. Orientation yi ñuy joxe mooy tegtal yi ñuy jox militants yi ak sympathisants yi ak bépp sénégalais boo xam ne dégg nga li ñuy wax, gis nga li ñuy xeex te gëm nga ko. Ndax 2024 tànneef gi ñu war a tànn weesuwul ñaar diggante: ndax dañuy bàyyi suñu askan continuer nekk askan woo xam ne dañ koy yor ci lépp alal goo xam ne doo ko dugal fi mu war a dugg, ci jaay alalu réew mi ci jamono jooju, Ci noot doomu aadama yi, ci duma, reye ak tëjaate, ci yaatal ay programme yoo xam ne dëppoowul ak suñuy gëm-gëm ci biir réew mi, ak ci jaay pasar pasare lépp loo xam ne sénégalais waroon ci mun am yaakaar, war mu amal leen njëriñ. Moo tax ñuy joxe tegtal, dañuy bañ ñu détourner suñuy militant. Moo tax yow militant bi, yow militante bi, yow mi di sympathisant ak sympathisante, yow mi citoyen boo xam ne milité woo fenn waaye am nga yëg-yëg, ndax nag Sénégal wax ji na bëri na trop, waaye sympathisants yi ñoo ëpp militants yi de. Ku fi falu rek sympathisant moo la fal, ndax ñëpp mënuñu dem jënd carte ci parti politique. Moo tax ñëpp laa waxal, ku fi nekk ak ku ne diaspora, fàttali leen ni rendez-vous bii rendez-vous bu historique la, rendez-vous boo xam ne moomaat suñu bopp la, te mu dépassé Sénégal tey, muy combat boo xam ne combat africain la. Mooy préparé wu, préparé ndaw ñi surtout ñu fexe ba jël seen carte électeur. Mooy dugg ci àll bi, ci koñ yi, ci ruq yi ak ci ruqaan yi, fu nekk ngeen taxawal fa ay cellules. Gis nañ yéen a ngi koy def week-end bu ne ci Sénégal yépp, maa ngi gis ngeen ciy liggéey, waaye na gën a tar parce que loolu mooy liggéey bi.